Bi Alxaaji Mouhamadou Diouf, ñu doore kook ñamal gi ñu am tey fële ca dëkk bi ñuy wax Saloum Sukuta. Saloum Sukuta dëkk la boo xam ne nag daal xam naa ñi ngi invité liggéeykat bu mag boobu yi, waaye te ñu ko bañ a kii ndax réew mi kat léegi kon liggéeykat la ñu jël ñu dàq ko. Muy daal top bi mi nga xam ne moo jiite Senelec. Am na nag ab dëkk bu sori bu nekk ca Sukuta boo xam ne nee nañ daal courant ba daanu na fa poto te mën na fa indi ay jéeya te ay baykat ñoo fay bay. Alaaji Modou.
Wa rahmatullah. Borom mooy Sukuta, ñu siyaare ñëpp, di nuyu ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen xamal ne lii fiilu courant la, fiilu courant boo xam ne ci antenne bi la jógee, ci antenne bi la jógee ñëw ci biir dëkk bi nii. Ba mu daanoo ba léegi mu ngi bëgg a yàgg, ba léegi defuñ ci effort, waxuñ ci, joguñ ci, te normalement risque la parce que ci nawet lañ nekk te ci ay tool la daanu. Boo avancé ba ci kanam da nga gis ne am na ay quelques poteaux yoo xamante ne mi ngi ci kanam yoo xam ne dañoo daanu. Kon normalement ñi nga xam ne ñoo ŋànk antenne bi, borom dëkk yoon la mu wax ak ñoom ñu jog ci, parce que lii risque la. Nga fil baa ngi nii ci suuf di watatu, mu ngi nii suuf tëddee. Xam nga lii ay matériel lañ yor di bay, ay machine ak lu ne lañ yor di ko traversé. Kon lu ne conséquence bu ne mën na ci am. Kon chef de village bi war na ci mën a jóg jokkoo ñi nga xam ne ñoo ŋànk wàllu antenne bi, bu dee waaye Senelec la, bu dee ñeneen la, ñuy fas yéene taxaw ci balaa mu def jiyee quoi, parce que si nawet lañ nekk te ndox mi day wàcc tout le temps, dënn yeeg melax yi. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, nañ ko partagé, ñëpp jot si, incha Allah ñu gën see taxaw bu soobee Yàlla. Suy Sukuta la, waaw, antenne baa ngi nee, poto yu bari dañoo daanu te normalement ñàkkuñu collaborateur ak moyen boo xamante ni mun nañ ko, war nañ ko mën a yëkkati samp ko mu dëgër. Ay poto bant nag dañ ko sampee nii, moo tax bu nga lay ñaaroo ñetti yoon rek nga gis mu daanu. Normalement lii du yoon quoi, dañ ci war a dox.
Voilà, mi ngi noonu Assane. Lii nag di dëkk boo xam ne souvent bu ñu masaan agsi fii, sénégalais ñu wóolu doon ñuy yónnee yile. Léegi nag mi ngi taw di tooy, baykat yi di bay, kon loolu jéye ju mag a mag a mag mar détaillé mën na ko am. Tax na ñu ñu yóbbante ñu ko. Xam naa bu ko toob bi gisee ak liggéey bu rëy bi muy def fan yi ci yu mel nii, jàpp naa dana yóbbe yebal équipe yi ñu kii ko. Ñu ngi koy nuyu bu baax moom topp bi mu jiite Senelec.
Am na solo soxna bu lii day wax dëgg Yàlla lu ñu war a taxaw la nu mu gën a gaawee. Mais nag mën naa yomb, mën naa jafe.
Ndax
Ndax yu mel nii poto yi bant yi léegi ñu ngi koy changé di ko def poto yi tabax. Léegi poto yi tabax yi dañuy sempi sax di samp yu tabax yi. Léegi nag comme que gis nañ ne yii daanu na, kon yu tabax yi ñoo fi war a ñëw. Te yu tabax yi ay camion koy indi, te gis naa ni fee moom pour camion dugg fa mën naa xaw a jafe.
Fan la?
Fii ma gis nii, fi ndox mi ma gis ak taataa yooyu, pour camion dugg fa dana mën a jafe. Ba mais nag bu ñu wutee oto yu ndaw it, fexe rek ba mu taxaw, bu nawet bi jàllee ñu dem samp ko mu jegee dina wax na. Mais na jóge si suuf daal ak nu pexe bu ñu si mën a def ba mu nekk si kaw, nañ ko def nu mu gën a gaawee. Am na Senelec yu nekk foofu, nañ gaaw taxawu. Ndax it man son bu comprendre ma nga nekk si ab gox doon yor fa Senelec, di taal sa oto di dem si dëkk bi di fayeeku facture yi di def si sa poche, ab mbir daanu fa, ñu ñëw Senelec bi déclaré ko, nga naan leen tey suba, tey suba, bañ woote si Senelec directeur yu mag yi, directeur yu mag yi woo leen ngeen doog koo def. Loolu gàcce la. Ba nga xam ne bu ñuy sant sax yow dëkk booba dañ la fay bàyyi, yow Senelec booba ñëw ba Senelec bu Dakar si kilifa gi di ko sant. Kon kilifa gi warul di si jot. Yu mel ni bu amee, am na Senelec bu leen sampal, am na ñu fay ñëw di leen fayeeku si, ñi ngi leen di fayeeku si, ngeen dem ba sa ñoom ngeen ne leen poto yi daanu na, ñoom ñu gis ko, waruñoo xaar ñu leen di wooyee Dakar naan leen dem leen defaraat ko. Ñoom ñoo war a dem defaraat ko ndax ñoom ñooy fayeeku foofu. Suñu amul moyens yi, ñoom ñoo war a woo yëgal ko kilifa gii ni ko dafa am poto yu daanu fii, dañoo bëgg ngeen jox ñu xaalis ñu defar ko, wala dañoo bëgg ngeen yónnee ñu ay poto.
Ay moyens.
Waaye bàyyi ba kilifa gi leen woo naan li leen ko yónnee sax naan leen dëkk sàngam lii seen soon la, dem leen ngeen defari ko, loolu lu ñaaw la. Kon nañ si jóg ni mu gën a gaawee.
Tabarkalla, mi ngi noonu. Léegi voilà, c'est bon Alaaji.
Waaw.
Am na numéro bu ma la yónnee wala dégg nga pour Cheikhouna la gérer ko.
Cheikhouna.
Waaw, léegi nii nee na dafa kii, dafa taxaw léegi kii ko.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Ñëwal.
D'accord.
Topp bi.
Waaw, topp bi lii nii. Lu xew la ci benn dëkk bu ñuy wax ca Saalum Sukuta. Kii baa daanu fa baykat yee bayee, mu nekk loo xam ni mar jëye wu ne war na ko mën na ko faa indi.
Waaw, xam nga loolu de, tout d'abord ñi ngi gërëm waa Senelec parce que am na yu bari yoo xam ni léeg-léeg mu jaar fii. Wax dëgg fa Yàlla mu am saafara ba ñu woowaat ñu di ñu ko wax. Kon donc pare saa yi lu ci bari wax dëgg fa Yàlla farlu ñu ngi ko ciy wane. Fan yi passé rek gis naa kuy Ablaye Naar wane tamit ca Touba. Foo xam ni mu ne fii yëpp ndox maa ngi fi te courant bi mi ngi fi maasaate. Nawet moom yu bari yu mel noonu da ci day faral di am. Waaye nag li Assane wax tamit loolu la. Léeg-léeg ña nga xamante ni bii ñooy service yooyu. Parce que nawet defe naa dañuy actif di wër sax di xool jafe-jafe yi fu mu nekk.
Pour ñu war ko saafara comme ni nga ko wanee nii daal. Jàpp naa ni saafara dana ci am. Parce que dinañ xam nu nga xamante ne bi noonu la ñu def pour jéem a régler li nga xam ne mooy problème bi daal. Waaw, yal na Yàlla mottali yëpp mu bañ faa gaañ kenn.
Amiin, incha Allah. Kon boog mi ngi noonu. Merci beaucoup ki nga xam ne moom mooy toog bi ci liggéey bu am solo boobu ak waa Senelec, farlu gi nga xam ne ñu ngi koy farlu. Di nuyu waale tamit waa Senelec bu Kër Massar, jaajëfal leen bu baax a baax a baax. Am na solo. Kon bokk ñu tàmbali ak waxtaan wi ak Assane, li nga xam ne nag moom mooy, est-ce que dama ko commencé ci crédits spéciaux yi nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye daal wax na, muy leneen lu yees loo xam ne nee na wax na ko ensemble, bëgg nañ ci ay laaj xaalis boobu yi fan la jëm ak luñ ciy def ak lu ni mel. Ñu déglu ci si lépp Cheikh Bara te dellu si waat. Ah, boobu pare, ok, jërëjëf. Ñu kon dem ci xoose, mbirum xoose. Defe naa boobu moom amul élément. Alaaji Modou Assane. Xoose mii nag yemul léegi ci plainte Thierno Alassane Sall. Ci daal turam yi mu déggoon ñu tudd ci ni xaalis ba xoosee ko yóbbu. Waaye ñoom nee nañ mboolem liggéey bu ñu warloo woon ak état ba état yëkkati xaalis jox leen lu taal toll ci lim, tudd nañ lim bi. Lépp lu leen warloo ñoom ci liggéey bi ñu war a liggéey fii ci Sénégal, ñu ngi koy liggéey, muy dëkk yi nga xam ne amuñu courant te ñu waroon ko faa yóbbu. Xam naa nag foofu dañ ci profité waale wax leen dëkk yu baree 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 bare yu ñuy installé te ba léegi courant amu fa.
Bari na de.
Ñoom poto yaa nga fa, fil yaa nga fa.
Taal dong nga si Waaw, Gébbu Faal gee bañ ma dalee wax ni ma poto yeeg yëpp noppi na, taal dong nga si des, mi ngi si Touba Fall.
Waaye taal dong nga ci des te taaluñu. Waaw, su dëkk bee nag paal kii tëdd biti.
ak fanaan Biti, fanaan biti.
Tëdd biti, ba Léegi lépp def nañ ko, képp
waaw, tëdd biti googu. taal dong nga si des. Loolu yëpp yàgg nañ ko wax. Léegi lu leen tee taal?
Ayca.
Man ma ko fi waxee saa Michel it, xam nga am na lu mu yoroon, mais moom it taal bi dafa am ku ko yore woon. Ndax déggante woon nañ si ba waxtaanoon si, dafa am ku yore woon taal. Xam nga ñi bi ñëwee seen direction yi dañoo bëri. Direction yi dañoo bëri, lu ne ñu fal ko nit nga xam ne kii day yore lii, kii yore lii, léeg-léeg kenn ki benn DC bi moom sampi poto dong lay def.
Samp rek, ah, dafa am kuy samp.
Beneen poto beneen DC bi moom takki fiil lay def.
Am kuy installé.
Beneen DC bi taal lay def.
Ah, Assane, loolu kenn mënoon na ko yor.
Ah waaw, man la gis nga ko de, nii de lañ Nii ma la wax nii.
Nii la demee nii nii. Est-ce que Assane nii nii la?
Man kay sax.
Daa am DG buy sampi poto.
Waaw.
Am kuy
takki fiil, am kuy taal.
Am kuy taal.
Waaw.
Amul keneen kuy surveiller?
Ah.
Superviser.
Waaw, superviser mooy Senelec nag, moom ñooy xool ba xam fii war naa wàcc ak warut a wàcc.
Assane nag loolu.
Lii lépp mën naa doon benn.
Oui.
Waaw, kon wax dëgg Yàlla, ndax man ma fi kiyal waa Gébbu Faal geeg waa tëdd biti googu, moo ko waxee ak Saa Michel, dane ma effectivement xool nañ foofu ba léegi kii nañ, mais nag am na kuñ ma booleeloon pour kooku ñoo yore wàllum taal bi, ndax ñoom ñooy defar lépp ba mu kii, mais daa am ko war a kos teg si rek.
Kos.
Mu taal ko, waaw, ni mu yombee.
Non, du kos.
Loolu la ñuy taalee kos teg.
Non, du kos nag, Assane.
Ah, am na ñuy taale laa.
Waaw, mais du kos.
Damay ni ñuy taale laa wax. Kos teg.
Mais yow yaa ni kos.
Waaw, dañuy kos teg booy taal dara.
Non, courant la ñuy wax, Assane.
Ah, courant moom da nga yëkkati kii rek mu daal di tàkk. Loolu am na, da nga yëkkati disjoncteur bi.
Kos la, kos yow wuute rek. Donc boo nee kos day mel ni ab almet bu yor di tax.
Gars yi kenn gën leen raakaaj, nee na normal, nee nañ normalement.
Waaw.
Xam nga commentaire yi ñoom ñoo gën a doy waar ñëpp. Assane di waxee waxam di fital ngeen normal.
Non, léeg-léeg da ngay dugg si oto ne ko acca booyalal ñu dem.
Waaw, taalal la, waaw, taal la.
Waaw, gën a gën a boyalal.
Boyalal oto bi.
Na boy.
Na boy.
Waaw, kon daal mi ngi noonu daal.
D'accord.
Voilà.